Matar Ndiaye la, PDG Dialibatoul Bâche, entreprise su bâche bi nga xam ne moo yëngu ci bépp événementiel fii ci réew mi ak biti réew. Waaw, ku ko soxla ci réew mi dañuy disponible, fu ko ay soxla ci Sénégal disponible nañ pour foofu ak hors de Sénégal tamit. Waaw, di leen xamal ne entreprise su jeunes ñi la, entreprise su xale yi la. Ñi ngi woo ñëpp, sénégalais yëpp, pour ñu jàpp ci liggéey bi, bu ko defee liggéey bi jëm ci kanam, parce que ay xale yu ndaw lañ yu fondé seen entreprise di liggéey rien que pour suqali développement réew mi rek moo waral loolu. Waaw, léegi nag ñi ngi ciy woo ñëpp, bàyyi ñu kenn, ñi ngi rassuré ñëpp, liggéey bu mucc ayib moo fi nekk, bu jaar yoon. Waaw, ku nu woo ak noo ko soxla ak foo ko soxla, 24 heures sur 24 dañuy nekk ci liggéey bi. Na ko waaye bëggee daal, disponible nañ pour loolu. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Am na lépp, bépp matériel buñ soxla, tente, chaise, tout, lépp luy jëm ci wàllum événementiel daal, bu ko nit soxlaa am na fi. Décoration, bépp façon décoration bu nit bëggit am na fi. Bépp façon tente boo xamante ne bii nit bëgg na ko fii ci réew mi am na fi, muy chapiteau, même muy tente locale, bépp structure boo xam nit itteewoo na ko fii ci réew mi, boo ñu contacter wala nga ñëw direction di nga ko am incha allah. Waaw, am nañ fi effectif tamit bu mucc ay bu jaar yoon, boo xamante ne bi daal vraiment ay jàmbaar lañ lool. Liggéey bi noo ko bëggee ak foo ko bëggee noonu lañ koy defale, ci liggéey bu ànd ak yar ak i teggin ak taalibe. Waaw, ñu ngi woo ñëpp nag, bépp événementiel bu nit am ci réew mi pare nañ pour accompagner loolu. Waaw, moo xam muy mariage, ceet, màggal, gàmm, tous les événements ñun pare nañ pour loolu. Direction bi mi ngi Pikine, Dakar, Pikine Ridis. Waaw, am nañ ba tey tamit Tivaouane Peulh, waaye Pikine daal leen ëpp ay tànk. Waaw, événement yi moo xam événement bu ndaw, moo xam événement bu mag, événement bu mu ci mën di doon daal, dañ koy assuré incha allah. Waaw, pare nañ pour loolu, te loolu donc mooy suñu yitte, amuñ yeneen yitte loolu. On est là pour vous tous. Waaw, ñu ngi fi pour Sénégalais yëpp. Waaw, pour dab seen bànneex rek nag. Waaw, loolu moom mooy suñu mébét daal, di woo ñëpp nag pour ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax liggéeyu entreprise bi entreprise yu jeune la, ay xale yu ndaw ñoo ko créé rien que pour suqali développement réew mi rek, moom moo leen yitteel. Moo tax ñu créé seen entreprise nekk ci di góorgóorlu. Bàyyi ñu kenn nag, ñi ngi woo ñëpp pour ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, boo ko defee ñu mën a jëm ca kanam. Salaamaaleykum.
Am nga jàmm. Maa ngi nuyu PDG Matar Ndiaye. Waaw, ñun ñu ngi fii fi Thiès, Jàkkaay Murit. Waaw, doon fi taxawal benn 10 mètres sur 30 ak benn 1000 mètres. Depuis bi gàmmu gi desee 3 jours ba léegi ñu ngi Thiès. Pour l'instant nii maanaam que Dialibatoul Bâche, c'est l'entreprise des jeunes. Avec Dialibatoul Bâche, tout est possible. Dialibatoul Bâche, boo ñëwee ci diwaanu Pikine di ñu fekk, am nañ fa local. Nga dem si diwaanu Riidi, Tivaouane Peulh, am nañ fa local tamit. Waaw, depuis 2019 man ci laa dama gars yi convoqué, dama laa benn entreprise bu ñuy waaj a doxal, ñu ngi koy tuddee Dialibatoul Bâche. Ci lañ ma convoqué woo ma, ci laa dugg si entreprise bi. Lépp nag pour liggéey rek moo ko waral. Waaw, maanaam que daal bàyyi ñu dara, location et vente lépp bàyyi ñu dara mu sedd, location chaise VIP, chaise plastique et tout, location des basses plates, tout, bàyyi ñu dara. Waaw, am nga jàmm. Maa ngi nuyu PDG Matar Ndiaye. Waaw, ñun ñu ngi fii fi Thiès, Jàkkaay Murit. Waaw, doon fi taxawal benn 10 mètres sur 30 ak benn 1000 mètres. Depuis bi gàmmu gi desee 3 jours ba léegi ñu ngi Thiès. Pour l'instant nii maanaam que Dialibatoul Bâche, c'est l'entreprise des jeunes. Avec Dialibatoul Bâche, tout est possible. Dialibatoul Bâche, Boo ñëwee ci diwaanu Pikine di ñu fekk, am nañ fa local. Nga dem si diwaanu Riidi, Tivaouane Peulh, am nañ fa local tamit. Waaw, depuis 2019 man ci laa dama gars yi convoqué, dama daa am benn entreprise bu ñuy waaj a doxal, ñu ngi koy tuddee Jaalibatu Baas. Ci lañ ma convoqué woo ma, ci laa dugg si entreprise bi. Lépp nag pour liggéey rek moo ko waral. Waaw, maanaam que daal bàyyi ñu dara, location et vente lépp bàyyi ñu dara mu sedd, location chaise VIP, chaise plastique et tout, location des basses plates, tout, bàyyi ñu dara. Waaw.